Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen baalu àq, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Di nuyu bu baax baax soppee Almisbaax yépp, di beral am nuyoo bu baax sëñ Galas Maane, di ko jaajëfal ci déglu gi, di ko namm ci gëj a déggante gi, ak mboolem sëriñ si nga xam ne ñi ngi bàyyi xel jotaay bi, ak jàngalekati alxuraan yi ak jàngalekat yi, di nuyu ilimaan yi, di leen jaajëfal bu baax ci taxawaay yi, rawatina bis yu tedd yi, rawatina bisu aljuma. Yal nañu dajee ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala, yal nañu dajeeg li nga xam ne moo ñuy may ngërëmam borom bi subhaanahu wa taala, xiir ñu ci boppam, defal ñu njéggalu bàkkaar. Jàngoro ji nga xam ne mi ngi law boobaak léegi mi ngi bëgg a yàgg, muy soppi aw tur, di sopp malokaana ko doxalin, yàlla mën na ko fee jële saa yu ko soobee, yàlla na ko soob mu jële ko fi, tam ànd ak suñu tal, ànd ak ngëneel ci ñun. Daa mel ne jamono ji moom ñëpp a soj, ñëpp a soj, maanaam koo gis rek am na lu muy jàmbat. Wéradi gi bari lool, wéradi gi bari lool, faatu gu bette gi bari lool. Waaye yooyu yëpp nag daa mel ne borom bi subxanahu wa taala mooy namme noonu yëf. Bu fekkee ñu fàttaliku ko, daa bokk ci jubluwaay bi, ndax àdduna daañ koo tàmbulee fàtte ba yu baree bari ñu jàpp ne suñu civilisé ak suñu yaatu dënd ma war nañoo mën a may ñu def ko, ñu ànd tuubal ko. Moo tax kenn ku nekk nay fas ci xolam di tuubal boroomam, di bari lu muy def astaghfirullah, waaye di saraxe te yàlla tax. Maa ngi wax ne saraxe baax na, waaye saraxe te yàlla tax moom yombut. Saraxe te yàlla kese tax yombut. Léeg-léeg ñu baree bari gént leen di booleeg sarax wala tiit. Baax na nag, baax na. Tiit saraxe te yàlla tax sax baax na, gént saraxe baax na, waaye sarax bi ci gën mooy nit ku ko génnee te muy lum bëgg, mu joxe ko te yàlla rek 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 tax. Waaw, mu joxe ko te yàlla rek tax. Gis nga loolu ab denc la boo xam ne léeg-léeg mu am ay jafe-jafe wala tiitaange wala lu mën di doon, bu cam xelam ne lapp mu def tawasul ca loola, day mën a garanti ne yàlla lii ba ma koy def sa jëmm doo nga taxoon, aw tagg taxul woon, ngërëm taxul woon, ñu sant ma taxul woon, doonul woon it luñ ma digaloon ndax ragal ay jinne wala luñ ma digaloon ndax mbirum mystique, déedéet, loolu taxul woon, waaye dama koo defoon ngir sa jëmm dong. Yal nañ yàlla xiir ci loolu. Loolu am na solo lool. Moo tax suñu waxtaanu tey ñu jëmale ko ci ngëneel yi nga xam ne moo am ci tabax juma wala jàkka, te jàkka mooy juma, juma mooy jàkka, waaye ngëneel yi nga xam ne moo am ci dundal ko, ndax yooyu dafa am solo lool. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na place bi gënal yàlla ci kaw suuf mooy jumaa yi.
Place bi Yàlla gën a bañ ci kaw suuf mooy marché yi ci waxin. Fee dañ fee wuti tiyaaba, fee ñu mën faa wuti tiyaaba, waaye nag lor ya daa mën a bari ak fàtte borom bi subxanahu wa taala. Moo tax tabax jumaa bari ay ngëneel, ndax place la boo xam ne Yàllaa ko moom dong, Yàllaa ko war a moom, moom dong. Jumaa juñ moomale keneen ku dul Yàlla, loola dàkkantal la, waaye néeg ba moom Yàllaa ko moom, lam fa santaane lañ fa war a def, ngërëmam lañ fa war a wut, moom dong ngit lañ fa war a jaamu, aw turam dong lañ fa war a tudd, aw turam dong lañ war a tudd ca jumaa ja moom borom bi subxanahu wa taala. Ay digleem ak i tereem lañ fa war di yëkkati, lay tax jullit yi jege ko, sawar ci di fa ñëw, loola dong moo war a tax ñu di ko fa yëngal ak di ko fa yëkkati ba nit ñi di fa sawar. Jumaa loolu daa nekk programme am, jumaa loolu daa nekk programme am. Mbub muñ ko solal nag te jubluwaay ba du lii, borom bi subxanahu wa taala amatul soxla ci jumaa jooja wala jàkka jooja. Jubluwaay ba daa war a doon place boo xamante ne dañ fay jaamoo borom bi, di fa tudd aw turam, waaye di fa wax ay digleem ak i tereem, di fa yëkkati lépp loo xamante ne ni day jariñ nit ñi ci seen àdduna ak seen alaxira. Bañ koo solal mbubbum péete, waaye bu solee mbub mu mën a sol na ba dara desul lu dul biir jumaa ji moom, képp ku naan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah war nga caa mën a gis sa bopp. Loolu nag tegtalewul ne njàngale mépp moo xamante ne amal na njariñ lislaam te delluwaay ba di delluwaayu lislaam manees na ko faa jàngale. Moo tax ab jullit yi yëpp ñoo moom jumaa yi, jullit yi ñoo bokk jumaa yëpp, jumaa yëpp suñu jumaa la, ndax suñu borooma ko moom te moo ñu boole moom, te foofa la wax ne ay néegam la yoo xam ne julli fa la gëne, tudd Yàlla fa la gëne, jàng alquran fa la gëne, i'tikaaf fa la gëne, def ay tasbihaat fa la gëne, ñaan fa la gëne. Borom bi nag bëgg nag muy place boo xam ne day laabal bakkan yi, day laabal bakkan yi. Ni nga xamante ne nit ki day tilim dem ca wanagam sangu, ak tilim ji ci yaram wi dañ, mu sol ay yére xeeñoo xet gu neex. Boo moytuwul tilimi jikko yim yor moom, bu doon tilimi yaram la du mën a jaxasoo kenn. Xet gu neex gi mu xeeñoo ba jàpp ne parfum baa ngi jolli, xet gu bon gi mu am ci ay jikko yu baaxut, bu xet googu doon jolli musiba am. Hôpital bi mu war a fajoo si nag mooy juma. Hôpital bi mu war a fajoo si mooy juma, ci ay waxtaan, ci alxuraan ju neex, waaye ci raxase fa ay bakkaaram, sori ak mooy Yàlla, waaye amee fa nooflaayu bakkanam, amee fa nooflaayu bakkanam, wétlikoo fa boroomam ba noppi amee fa sécurité, ngëm yàllaam yokkoo fa, mu mose fa itam bànneexu deeyàllante ak boroomam subhaanahu wa taala. Néeg Yàlla bi loolu lay jariñ. Rendez-vous la boo xam ne bu fa nit ki duggee yii yëpp daa war a daje ci moom, mu doon yoo xamante ne da ko fay amee, mu doon yoo xam ne da ko fay amee. Boobaa dundal gi muy dundal wala boog jumaa ja lam fay def, ma ngay def rolam, bakkaaram ya tàmbulee dañ, mu tàmbulee set, tàmbulee dund, tàmbulee jege boroomam subhaanahu wa taala, tàmbulee jege boroomam subhaanahu wa taala. Ndax jamono ji ngay nekk ci biir jumaa ji, malaayika yaa ngi ñëw taxaw di wàccee ay yërmande yu bàyyi ko ci seen borom, di leen wàcceel ak dal, di leen wàcceel ak dal, di leen yokk barak, di leen yokk barke. Suñ borom di bekki jullit ya fa daje, di xamante, di miinante, di dimbalante, di siyaarente, di yërëmante. Ragal Yàlla gi dox seen diggante, jokku mbokk gi dox seen diggante, cofeel gi dox ci seen diggante, yërmande gi dox ci seen diggante. Loolu bokk ci li nga xam ne day neex borom bi subhaanahu wa taala, te loolu mooy li nga xam ne moom la ñu war a wut ci juma, mooy rôle bi nga xam ne moom la war a jouer. Ba noppi doon loo xam ne bénéfice la ak màggate ñeel jullit ñi, ngir ñu dafa jànge wéetal borom bi subhaanahu wa taala, di fa jànge sellal suñuy jëf te Yàlla tax, di tàggatu ci luy tax ñu gën a bëgg borom bi subhaanahu wa taala, luy tax ñu gën a xemmeem, waaye luy tax ñu gën a tiit, boole ci ragal ko, boole ci yaakaar, ni ma ko waxee woon démb, boole ragal ak yaakaar, boole sellal ak wàkkiirlu ci Yàlla, boole toroxlu ak nangoo jaamu borom bi subhaanahu wa taala, waaye jànge fa tasaare diine ji ci gox yi, nga xam ne boo génnee ci jàkka ji di ñibbi day am message boo yóbbaale, am na loo fa jëlee loo xam ne boo demee sa kër man caa waxtaan ak ñoom, boo demee sa liggéeyukaay sax ña julli si wut woon léeg-léeg nga mën a nettali loo jëlee ca jàkka ja te muy lu leen amal njariñ, ndax loolu mooy tabliix. Waaraate daa bokk ca waaraate wa dem déglu ab xutba.
Xame ca dara partagé ko, donte sax da nga koy bind message sa benn collègue ne ko tey kat suñu jumaa ji imaam wax na nangam ak nangam, wax ji de wax ju am solo la, ngeen commentaire ko yéen ñaar. Moo tax boo amee xarit yoo xam ne yàlla ñoru leen, yonent bi ñoru leen, boo moytuwul nga wéet ci loolu. Waaye boo amee ñum ñor, boo moytuwul loolu day daal di nekkaat seen waxtaan, mu nekk yokkute ci yéen, mu nekk yokkute ci yéen. Borom bi subxanahu wa taala tagg na ñi nga xam ne dañuy yittewoo jumaa, ñi nga xam ne dañ koy dundal, ñi nga xam ne dañ koy taxawee. Ca la doon wax naan rijalun laa tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqaami salaati wa itaai zakati yaxaafuuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absaar liyajziyahum allahu axsana ma amilu wa yazidahum min fadlihi wallahu yarsuqu man yashaau bi xayri xisaab. Yàlla nañ ko yàlla defal. Yàlla nee na am na ay gaay ñoo xamante ne ay jàmbaar lañ, ay jàmbaar lañ, ay champion. Noonu la ko Oustaz Alioune Sall doon firee ca tafsir ba. Ay champion lañ yoo xam ne jaay ak jënd dox seen digganteeg julli ji, jaay ak jënd dox seen digganteeg jàng alxuraan, dox seen digganteeg tudd yàlla, du dox seen diggante ak dundal palaasu xam-xam yi, du dox seen digganteeg jàngi seen mbiru diine, du dox seen digganteeg jàngum alxuraanul karim, du dox seen digganteeg jàng yoon wi yonent yi jaaroon, rawatina yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, du dox seen digganteeg yar seen ruu, yar seen jikko ci xàmmee lan mooy sunna, lan mooy bidaa, xàmmee lan mooy xaraam, xàmmee lan mooy dagan. Loolu jumaa da ko doon def ci nit. Moo tax yàlla ne jumaa maa ko moom, jumaa maa ko moom, bu leen bokkaale, bu leen bokkaale. Maanaam jàng wéetal yàlla dañ koy tàmbalee ci jàng ne jumaa ji yàllaa ko moom, moom képp, bokku ko kenn. Boo noppee nga ne yow mii di dundal jumaa ji yàllaa la moom, bokku laa kenn. Ngelaw li ngay nooyi dong buñ la ko doon facturer doo ko mën a fay. Boo ko bëggoon a kereel sa bopp àdduna tukki te mënoo koo ñàkk ngir dund, te borom bee la ko jox, kooku yeyoo na nga di ko sant ak di ko fàttaliku. Wa anal masajida, wa anal masajida lillahi fala tad'u ma allahi ahada. Yàllaa ko moom. Bëgg nag ñu di ko dundal ci topp ko, bëgg ñuy dundale jumaa ji topp borom bi subhaanahu wa taala, bëgg ñu koy dundale di dox di ko gën a jege, di dox di ko gën a jege. Fii buyutin adina allahu an turfaa wa yuskara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil xudwi wal asal. Borom bi subhaanahu wa taala jumaa ya loolu la bëgg ñu di fa yëkkati turam wa, di nodd, di ko fa tudd, di ko fa tudd, waaw, di ko fa sàbbaalaka bàkk guddeeg bëccëg, suba ngoon. Loolu la borom bi subhaanahu wa taala bëgg. Moo tax mu bëgg ñuy dundal jàkka yi. Moo tax mu def teraanga ju rëy ñeel ñi nga xam ne ay dundalkati jàkka lañ, ñene ñooñ ñooy ñi gëm yàlla. Innama ya'muru masajida allahi man amana billahi wal yawmil axiri wa aqaama alsalata wa aata zakata wa lam yaxsha illa allah. Yàlla nee na ñi nga xam ne ñooy dundal jumaa yi, ñii dong la mën a doon, mooy ñi nga xam ne dañ maa gëm. Ku gëm yàlla doo ràppal jumaa, doo dox ci lu koy ràppal, doo dox ci lu koy taxa dellu ginnaaw, doo dox ci lu tax nit ñi jëppi jumaa ja ba duñ fa ñëwati. Waaw, nit day gëm yàlla, luñ laaj ca jumaa ja mu joxe. Waaw, luñ laaj ca jumaa ja mu joxe, joxe ca facture courant ya. Ndeysaan, bu ci kanam tuuti rek buñ jullee jumaa ba noppi ca masjid Nuur, imaam Daam Njaay ne facture bi ñëw na. Léeg-léeg facture bi kat mën naa bañ a mat 40,000, waaye danañ ko laajal ñeenti ajjuma, nañ ma baal, danañ ko laajal ñeenti ajjuma, facture bi ñëw na, nañ joxe 20 20. Ajjuma ji di ñëw nañ ñu dimbali ku ne indi 1000 francs ñu fay facture bi. Te kat ñun julli di ñoo ko ñun la war ci dundal jumaa ak yi nga xam ne moo ci aju. Ndeysaan, buntu tiyaaba bu rëy ngi noonu fi mu ne, nga xamante ne nit da doon wax rek ne weer wu dee rek facture boobu nañ ma ko wax nu mu toll rek ba fay ko te yàlla tax. Bis bu yendoo ci bàmmeel wala mu fanaan ca bañ gaaral ko ko rek mu xam ne loolu leneen la. Léeg-léeg ñu indil ñu jumaa joj dañ naan la suñ jumaa ji amuti rajo, nga xam ne bu ñuy julli difficilement la ñuy julli, te mën naa am rajo jumaa ji yëpp la ko jënd matut 100,000. Ki ko jëndoon tey nga xam ne fuñ taale micro bi ne ëf ne laa ilaha illallah, ashhadu an laa ilaha illallah, mu nekk tiyaaba ci ñoom. Buntub tiyaaba boobu kenn xamul num toll. Léeg-léeg ci suñ dëkk yële ca Cillaak Mureek dëkk yooyu nga ñëw gis jumaa yoo xam ne maam yaa ko fa defoon. Léeg-léeg ñu bëgg a am jumaa joo xamante ne la koy tabax lépp mën naa bañ a mat 4 million wala 5, waaye nag Léeg-léeg borom bi subxanahu wa taala moo ñu noonu yëf yi nga xam ne tey ku ne bëxër ñet def ko rek, tiyaaba jooju sëñ bi man laa garanté ba nga dugg aljanna. Waaye dafa jafe, dafa jafe def te yàlla tax, dafa jafe, dafa jafe. Waaw, moo tax ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla mooy ñi nga xamante ne ñooy dundal jumaa yi. Innama ya'muru masajid allahi man amana billahi wal yawmil axiri wa aqaama salata wa aata zakata walam yaxsha illa allah. Moo tax léeg-léeg nga ñee nit, léeg-léeg nga ñee nit ci suñ mbokki daara yi, léeg-léeg nga ñëw ci jumaa ju rëy ñu ne la diwa ko fi def. Maa ngi ciy dégg jumaa joo xamante ne la ca dem mën na milliard ak genn wàll. Suñu magum daara sëñ Sidi Mbàkke bu Mbuur di ko def ci ab dëkk. Photo yi la ma ñoom Cheikh Omar Bamba Diop woon, mu rafet lool ndeysaan, macha allah. Nga xam ne sa xol bi day sedd ci taaru lislaam boobu ak fi jamono toll ay nit di def loolu. Nga dem ndaam ñu ne la jumaa ji sëñ Fallou Maane ca jamono sëñ Murtala ca ña ko fa def la bokk. Mën naa di lim noonu sama baaraam ba sonn, waaye teewul nag ñu di ko soxla, teewul ñu di ko soxla. Léeg-léeg ñu ne jumaa yi daa bari nangam nangam, waaye ba léegi am na gox yoo xamante ne seen jumaa ya àggul. Bu fekkee da ngaa bañ kay julli di yor ay mbuus dëkk taxaw ci bopp tëli bi di laaj, nañu dajale lu am solo dem defar ko benn yoon mu jeex. Boo ko defaree ba mu àgg, léegi lu waaye defati ci sa bopp nga koy defal, waaye jumaa ja moom àgg na. Yàlla nee na ñi gëm yàlla ñooy dundal jumaa ji, waaye yàlla nee na kenn dàquta tooñ koo xam ne day ràppal jumaa yi, koo xam ne day ràppal jumaa yi. Wa man azlamu mimman manaa masajida allahi an yudkara fi hasmuhu wa saa fi xarabiha, wa saa fi xarabiha. Ulaika ma kaana lahum an yadxuluha illa alqaa'ifina lahum fi dunya xizyun wa lahum fi l axirati adabun azim. Yàlla nee na naafiq yaa ngi noonu, kenn dàqu leen a tooñ, kenn dàquta tooñ koo xam ne day tere jumaa yàlla yi. Waaw, day tere ñu tudd fa yàlla. Am na koo xam ne jumaa da koy déranger, jumaa da koy déranger. Li ngay waxtaane ci dundal jumaa ak def ci jumaa sax da koy déranger far. Boo muy tudd du ci def moom, du bàyyi kenn def ci, du bàyyi kenn def ci, da koy déranger. Day bañ ñu tudd fa turu yàlla. Bu jumaa ji rajo yi fooree mu ne seen rajo yi daa foor, bu xutba bi guddee mu ne xutba bi daa gudd. Moom daal luy critiquer rek lay def, waaye du def mukk dara luy jëme jumaa ji kanam. Waaw, doo xam moom ban façon la di dox ci luy ràppal jumaa ji. Yàlla nee na ñooñ bu ma leen jàppee duma leen. Lahum fi dunya xizyun, àdduna ñeel na leen fi gàcca, ndax jumaa yi day gën a yokku, barke bi di gën a yokku. Alaxira nag mbugal mu métte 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 ma nga leen fay xaar. Moo tax borom bi subxanahu wa taala digg na aw yiwu rëy mbokk yi, ci ku ko man nga bàyyi xel jumaa. Digg na ci aw yiwu rëy. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam soññee na ci tabax jumaa, soññee na ci dundal jumaa. Yoon la ngir am àjjana akuk texe. Yu baree bari ñu ngi koy am, dañ koy denc bàyyi ko fi. Li ci ëpp dañ koy donn te xamuñu nit ñi koy donn nan lañ koy def, xamuñu ñi koy donn nan lañ koy def, ndax boo moytuwul waaja luñ leen. Te nag bàyyi fi yëf ñu di ko def te xamoo dana ñëw ci yow nam war a ñëwee ci yowam déet, ëpp naa def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku tabaxal yàlla jumaa, ku tabax jumaa ngir jëmmi borom bi subxanahu wa taala, nee na borom bi tabaxal la kër ci aljanna, tabaxal la lu tol ne jumaa ja wala lu ko ëpp ci aljanna. Man bana masjidan yabtaqi bihi waj allahi bana allahu lahu mithlahu fil janna. Am na beneen boo xam ne day wax ne bana allahu fil jannati mithlahu. Am boo xam ne day wax ne man bana lillahi masjidan saxiran kaana aw kabiran bana allahu lahu baytan fil janna. Ku tabaxal yàlla jumaa, moo xam ju ndaw la wala ju mag, moo xam jumaa ju rëy la wala jumaa ju yamamaay la, waaw, ci waxin nee na suñ borom tabaxal la kër gu rëy ca aljanna. Ci nga ciy dégg ne joxe tonu ciment ca jumaa ja te am ci yéene tabax ko, day mel ne tabax nga lépp ba mu àgg. Joxe ca saaku maanaam sarsub suuf te amoon yéene tabax ko, day mel ne tabax nga ko ba mu àgg. Fay courant ba day mel ne dundal nga jumaa ja ngiru sa dund, bu fekkee loolu doog nga man. Moo tax mu ne man bana masjidan li yuzkara allahu fiihi bana allahu lahu baytan fil janna. Yii yëpp ay riwaaya la yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax ngir bëgg a soññi nit ñi, ngir bëgg a soññ nit ñi ci ñu nangoo dundal néegub yàlla bi, waaye nangoo bokk ci ñi nga xam ne dañ koy taxawal. Man bana lillahi masjidan walaw ka mafxasi qataatin li bagdiha bana allahu lahu baytan fil janna. Alquran wax ne innama ya'muru masajid allahi man amana billahi wal yawmi al axiri wa aqaama alsalata Wa aata zakata wa lam yaxsha illa allaha fa asa ulaika an yakunu min al muhtadin. Yal nañ ci yàlla boole. Nee na ñi nga xam ne ñooy dundal jumaa yi mooy ñi ragal yàlla, mooy ñi nga xam ne dañ koo gëm, gëm alaxira. Ñooñu dañuy nangoo julli, buñ amee wërsëg dañuy nangoo joxe asaka, ba noppi yàlla dong lañ ragal. Nee na gaa yooyu mooy gaa yi nga xam ne ñoo jub. Gaa yooyu ñooy ñi nga xam ne ñoo jub. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku tabaxal yàlla jumaa ju toll ne tàggum picc, borom bi subhaanahu wa taala tabaxal la pale ca aljanna. Loolu waxin la ne kon lu jumaa ja nuroog lu tuuti tuuti, borom bi subhaanahu wa taala defal la aw yiw ca aljanna. Ndax jumaa fu ñu tudde yàlla la, fu ñu tudde yàlla la. Fii buyutin adina allahu an turfaa, yàlla daa digle ñu tabax, ñu yëkkati ko, na jumaa yi kawe, na ami sooroor. Waaw, na ami sooroor, na doon lu sembul, ñu fay tudd turam wi. Waaw, ñu fay tudd turam wi. Wa yuskara fiha asmu yusabbihu lahu fiha bil xudwi wal asal. Waaw, di ko fa bàkk, di ko fa bàkk guddeeg bëccëg. Yàlla neen ay gaay ngi nii ñoo xam ne jaay ak jënd du tee ñu def loolu ñoom. Daw bénéfice ak dajale du tax mukk ñu fàttaliku li nga xam ne moo leen war ca jumaa ja ñu di ko def. Loolu nag taxawaay la, yal nañu ko yàlla defal, defal ñu yéene ja, defal ñu yéene ja. Ndax innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Waaw, boo mënta def yéeneel, yéeneel, yéene ju sell te dëgër day tolloog jëfi kii def ba noppi itam, te yow nga yéene woon ne boo amoon da nga jëf lu toll ne loolu mu jëf. Fa man hamma bi xasanatin falam yaxmalha katabaha allahu indahu xasana kaamila. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku am yéene def lu baax, benn bu baax, ndeysaan, moom la amoon yéene def, waaye mënu ko, mënu ko. Borom bi subhaanahu wa taala da koy bindal, da koy bindal ay tiyaaba ciy jëfam, tiyaaba ju tol noonu, mu def fi di ko jariñ, di ko jariñ ba addunay tukki. Boo faatoo mu wéy di la jariñ. Ndax isa maatal insaanu, isa maatal insaanu nqataa anhu amaluhu illa min salasin, waaw, illa min sadaqatin jaariya aw ilmin yuntafau bihi aw waladin saalihin yad'u lah. Ku faatu yooyu nga fi bàyyi moo lay jariñ. Jumaa ja ku fa kàbbarati ne allahu akbar mu fekk la fa nga tëdd. Waaw, ku fa kàbbarati mu fekk la fa nga tëdd ba yowmal xiyaam. Yajri lil abdi ajruhunna min bahdi mawtihi. Tiyaaba ja day daw, waaw, di fekk jaam bi ginnaaw ba mu faatoo. Wa huwa fi xabrihi, te booba ma ngi ca xabrum tëdd. Muy jëf yi man allama ilman aw kara nahran aw xafara bihran aw xarasa naxlan aw bana masjidan aw warrasha mushafan aw taraka waladan yastaxfiru lahu baada mawtihi. Yooyu yëpp tiyaaba ja da koy fekk fa mu tëdd. Juróom-ñaar yooyu, ku jàngal nit xam-xam, wala mu gas ab teen, wala mu jëmbat garab, wala mu tabax jumaa, wala mu móol ab kaamil, wala mu bàyyi fi doom ju fi des di ko ñaanal, tiyaaba ja di ko fa fekk ba keroog yowmal xiyam. Yal nañu ko yàlla defal. Waaw, tiyaaba ja di ko fekk foofu ba yowmal xiyam. Gannaaw nag wóorut ba xam, maa ngi koy wax ndeysaan, ndax rob yi léegi moom ku cay dem xam ne bàyyeeg nit ñi sa bopp mu wóoratut, bàyyeeg nit ñi sa bopp wóoratut de. Ñaan yi day gaaw lool, dañ koy taf tafee, taf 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 rek ñu suul la, wàññeeku ñibbisi, nekkaat ci suñu programme. Dañoo yàkkamte yàkkamte ba sang mi sax bu yeexee ñu koy soññee, kii sang na gaaw bokk, sangkat yi fuñ toll, sëñ bi la ñuy xaar bokk, jullee gi sax bu yeexee nit ñi yàkkamti, suul bi gaawee noonu. Moo tax ku yabu yi ngay xaar ñu defal la ko, nga teel koo tàmbalee defal sa bopp. Waaw, fiddaawu yeeg ñaan yeeg yépp teel tàmbale defal sa bopp. Waaw, li la yàlla wërsëgal am ci loo ci dawal sa biir bàmmeel, bu dee ragal nga bàmmeel, pax mu sew moomu nga xam ne boo yërndoo niñ ci yoore nit, ñu naan ngegenal ko, defal suuf, sësal ko, rokkasal, tekkil takk yi, suulal, ne wërëñ woon la ginnaaw. Képp ku ko ragal te yaakaar ne borom bi, te gëm ne borom bi am na, yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li mu wax lépp dëgg la, bay bon nga di ko waajalal sa bopp, bay bon nga di ko waajalal sa bopp. Lii ñuy waxtaane ci yi koy waajal la bokk, ci jàpp ne nit ki mën na koo waajale jotaayam yooyu ci la bokk. Ndax bàyyee nit ñi sa bopp wóoratut moom. Bu njëkk daal lañ gënoon a am jot ci taxawu ku faatu ci léegi, te xamoo yow ñan ngay dajeel. Boo dajeek ay xarit yu ñàkk jot moom, tubaarkàlla, war a dellu ca business ba yitte ya, boo moytuwul sax seen bopp la ñuy waxtaanee, ndax dañuy gëj a gisee. Yow yaa tëdd, waaye ñoom ci seen bopp lañ nekk. Ña ngay profité di fixer seeni rendez-vous, ña ngay profité di joxante seeni numéro, ña ngay profité di régler seeni marché.
Yow moom dem nga. Kon nag gaawal tibb ci li la Yàlla wërsëgal, dawal ko ci néegam yi, dawal ko ci daaraam yi, dawal ko ci fi nga yaakaar ne mën nga faa am tiyaaba, te mooy dimbali ci néew ji doole yi. Yal nañu Yàlla boole nangul, yal nañu Yàlla boole sàmm. Ñoo ngi leen di jéggalu bu baax nag, ñaan borom bi subhaanahu wa taala yal nañu boole jéggal, boole ñu ci ñi nga xam ne li ñuy wax dañ koy jëfe, waaye li ñuy digle itam day fekk ñu nekk ca. Yàlla mën na ko, yàlla nañu ko boole defal. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall mu baax mi, moom la ñu bàyyee toogu bi, jàngalekat bu mag bi, mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.